Fi mu ne ñëpp a daanu.
Waaye yow moo yow.
Ñëpp a daanu. Aïssata Sy, Bouba Samb, promotion, ñoom ci ginnaaw ñu ngi daanu leer, te xam naa ni ñiy seetaan itam fi mu ne bég nañu lool. Waxuma sax waxtaan ak xaal bi.
Te sëñ Mara tàmbaleegul de.
Ni sëñ Mara ji demee.
Day nuyoo rek.
Mais ay sikkaru Pape Malick rek émission la.
Wallaahi.
Jërëjëf.
Oustaz Modou Fall.
Jërëjëf Alaaji Pape. Moom daal loolu ñu naan bu fi yemoon sax mu neex. Taalibe yëpp a bëgg.
Wallaahi.
Soppey Seydil Xaaji Malick yëpp a bëgg.
Wallaahi.
Xaaj Mara, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin.
Pape Malick Mbaye, yàlla na Yàlla guddal sa fan.
Amin.
Ñun Maodo rek a ñu saf.
Radiyallahu.
Seydil Xaaji Malick rek. Ku nekk la saf. Ñun daal Alaaji Malick a ñu saf.
Macha Allah.
Maodo rek. Point. Seydil Xaaji Malick point. Amatul question, Maodo point. Man nag sama question. Xam nga ku tudd Seyduna Muhammad
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa xel dem ci Alaaji Malick.
Wallaahi, wér na.
Ni mu maîtriser yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nga xam ni moom rek ngay jàng téere moom Maodo, mën a xam Seyduna Muhammad ñaata peppi bejjaaw la amoon. Sikki mu yonent bi ñaata bejjaaw a ci ne, bopp bi ñaata bejjaaw a ci ne. Loolu Alaaji Malick dong nga ko indi. Haj Mara, diggante Seydil Hadji Malick ak yonent bi.
La ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa
Yaa ngi indi problème nag.
Parce que nag li tax Maodo ni ëllëg yaakaarul ay julleem, parce que mën na am njuumte. Yaakaarul aj màkkaam ndax mën na am njuumte. Waaye li mu ni moom la yaakaar ni bu ko ci Yàlla toppee mu dem aljanna, mooy bëggam Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa laysa li amalun alxaaka yaa amali siwal mahabbati wa taadimi wa salami. Alaaji Malick, yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa tabarakallahu.
Malick, jërëjëf Mbaye.
Tabarakallahu, Xaaji Moodu, ñoo ngi woon ci Cheikhul Xaaji Malick. Xaaji Pap, Cheikhul Xaaji Malick mooy sëriñ bi nga xam ne laa yu Jaara wala yu daaha wala yu baaha wala yu maara. Man sumaahu sama lahu yadu tula walgaayatu alquswa walmaljawu walmawa, cheikhu lmashayixi fi lislaami waddiini, almushaaru bilbanaan, almumakkanu bilbayaan, alladi iz qaama qaama bih wa iz qaada qaada maa Allahi jamiu umuurihi ila Allahi wa fi llahi wa lillahi. Cheikhul Xaaji Malick mooy kam aabidin zahidin, kam aalimin wariin, kam salikin wasilin, lawlaaka ma kaana, kam tanshuru alilma, kam tuqri duyufa wa kam turdi ilaha wa kam asxabta sheytaana. Borom quartier général Cheikhul Xaaji Malick, borom parasol bi mooy kam izta, kam silta, kam basharta, kam wala kam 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 wa kam summa kam arshadta xayraana, bazalta maalan wa ilman musriyan li faqirin hadiyan li jahulin yabna usmaana. Koo koy seen maam Cheikhul Xaaji Malick. Xaaji Moodu, li mu def ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dama doon bëgg ñëw macha Allahu ci macha Allahu njàngam, ñi ko jàngal ak téere yi mu taalif ak yëpp. Waaye macha Allahu fi nga ñu laaj rek, ndax ci xam-xamu Cheikhul Xaaji Malick la nga ñu laaj. Te Cheikhul Xaaji Malick, sëñ Xasan, moom rek mooy sëriñ bi nga xam ne ci ilmul arud moom rek nit ku ñuul Alhaji Malick moo ci taalif pour wëy. Alhaji Pape Cheikh Diallo, vers yi nga xam ne ci la ñuy peesee wëy di nattee wëy, Cheikhul Hadji Malick rek moo ci taalif. Bim ciy taalif, ñetti branche la taalifee boole ci arud. Téere ba ma nga tudd Ihdal Xusna Yeyni la tudd. Mi ngi ci def tasawuf, mi ngi ci jàngale tasawuf, di ci jàngale siira, ba pare di ci jàngale arud. Nga xam ni maam Cheikhul Haaji Malick radiyallahu anhu, macha Allahu, loolu da ngay gis ni ci la wax ni moom maam Cheikhul Haaji Malick: hamdan liman maa allama shi'ra ahmada. Muy arud bi nga xam ni moom la maam Cheikhul Haaji Malick radiyallahu anhu bind.
Macha Allahu, dem ba ca biir, macha Allahu, mu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ca jàngale tasawuf. Waaye bi mu demee ba ca biir, dafa lay wax bayit yi, dafa lay wax ni ñuy tëggee yi ñuy wëy, baxru yi ñuy wëyee ci aroon. Cheikhul Haaji Malick mi ngi ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci jàngale tasawuf, waaye di jàngale aroon. Xam nga Haaji Pape, jàng nga ca Xasraji, wa li shi'ri mizaanun Yusamma arudahu biha naqsu wa rujxaanu yadrihima alfata wa anwaacuhu qul 15 kullaha tuallafu min juz'ayni far'ayni la siwa.
yusamma aruduha. Ban ak ban?
Xasan, yi ñuy woyee mooy tawilun madidun walbasitu wa waafirun wa kaamilun nizaajil arajiz armala sariicun siraaxun walxafiifu mudaaraun wa muqtadabun mujtas qurbun li tafdala.
La ilaha Illallah.
Waaye gis nga boo demee ba ci biir.
Ca Xasraji.
Ma ngoog ca Xasraji, Cheikh El Hadji Malick bi mu ciy taalif.
Maanaam pour nga mën a way poésie, pour nit ñi xamul arut, pour nga mën a way taalif lay tax nga mën ko yooya Maodo li te mu gën a jafe, Maodo da koo taalif.
dafa wax ni Cheikh El Hadji Malick da ko taalif. Dama bëgg ñëw ci question sëñ Modou Fall, ndax question bi Hadj Modou dafa am solo.
Mais Mara, question bi ñor na ma de.
Macha Allah, ci loolu laay ñëw, waaye dama lay wax rek sama Maodo, xam-xam bi ak ni muy taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Gaa fi mu jaar yonent bi.
Gis nga baxru yi. Baxru yi moom bi muy woy baxru yi. Sëñ Baab moom dafa wax ni atil madadan wabsit wa waffir mukammila muhazzija rajza ramla siraan ila alyada sarixan xafifan lil ilahi mudaaraan wa muqtadaban mustaqriba dictida. Mu dem ba yàgg mu ni urattibu tartiban dawaayira xaftariq wa abxaruha kun za ixtilaafan liman ada wa in wasatun xassa sukuna fa sammihi bi mafruqi watadin laa tani dahra fi lhuda. Mu indi sababu xafif, indi sababu saqil, indi watadu majmuu, indi watadu mafruq.
La ilaha illa.
Waaye maam Cheikh El Hadji Moodu, Hadji Moodu, maam Cheikh El Hadji Malick ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ci El Hadji Malick.
Xam nga Cheikh El Hadji Malick, gis nga laamiya, laamiya, waaye du ma ñëw ci laamiya, laamiya ak abada buro nga xam ni ak nuuniya nga xam ni bu ma ci dugg rek, macha Allah, nga xam ni góor gi kenn du moom. Xoola laamiya, sëñ Xasan. Cheikh El Hadji Malick daf ci indi ñetti nakira, ñetti yoon daf ci indi. Bu indee wuyu rek day indi, day baamu ñaari nakira.
Ban ak ban?
Ñaari nakira. Gis nga day tàmbale laqad haja qalbi lil xanini ajulu, muy benn, wa rakbun ila waadi al aqiqi ajulu, muy ñaar, benn nakira. Mu dem ba ca biir ni hudan kawsarun qad xassahu llahu kawsaran kawsarun kawsaran bihi yantafi yowma alqiyami galilu. Waaye mu dem ba ca biir mu ni sabirun sabirun sabirun. Xoola Haji Moodu, sabirun sabirun qad azallat wa asbalat lahu fanjala xarun wa zaala muxuulu daa saaniyan lamma shtakaw fawra maiha wa kaana inkifaafun lissabiri ajilu. Xoola ñetti yoon, sëñ Xasan. Gis nga sama Cheikh El Hadji Malick, téere bi mu indi ci borom balaaxa yi dañu jàngale ni Hadji Moodu wa in ata munakkarun mukarraru taxaayara wa anhumu qad zakaru. Ñaari nakira bu ñu dajee ci baat nga firi leen benn firi da ngay daan. Maam Hadji Malick.
Tey Maodo.
Ajuulu bu njëkk bi gëléem la, ajuulu bu ñaareel bi gaaw lay firi, gaaw.
La ilaha illallah.
Nga dem ba ci biir mu indi kawsarun gu njëkk gi bari yiw, ku bari yiw la moom Seydina Muhammad.
Sallallahu.
Kawsaran gu ñaareel gi dexu kawsara lay firi. Mu dem ba ca biir mu ni sabiirun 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 bu njëkk bi niir bu ñu climatisé moo daan keral yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sa waa jooju tëdd Medinatul Munawwara, yaakaari jaam yi, baayu Fatuma ak Umm Kulsum, Roqaytu ak Zeynabu, baayu Abdullah Ibrahima Qasim, maami Abdou Khadir Jeylaani, maami Cheikhuna Tijaani, yaakaari Cheikhul Haaji Malick Sy, yaakaari Serigne Babacar Sy, yaakaari Alaaji Mansour Sy, yaakaari Alaaji Abdoul Aziz Sy, yaakaari Alaaji Habib Sy, yaakaari maami Serigne Abdoul Aziz Al Amin, muy Sayyiduna Muhammad. Cheikhul Haaji Malick yaakaaram mooy Sayyiduna Muhammad. Moom moomu gis nga niir ba parasol boobu daan keral Sayyiduna Muhammad. Ndax maam Haaji Malick ne njëkkuñu ko yónni kiimaan, kiimaan bu ñëw, kiimaan bu ñëw dañ koy tuddee irhaasaat, bokkul ak mujiza, waaw, bokkul ak listidraaj, bokkul ak karaama.
Ñeent lañu, ñeent lañu, du ñu benn.
Irhas.
Waaye temps bi lay bañ mu njat ma, damay njëkkanteeg Hadji Modou ci question.
Yow loo def neex na, jëlal sa temps.
Macha Allah, jeex na. Moom maa ngi ñëw ci question, waaye irhasaat njëkk nubuwa lay feeñ. Moo tax dëgërluwaay lañ koy firi. Fa irhaasun dëgërluwaay la, Yàlla ko ciy dëgëral, ndax boobu wax yu ñëwagul, mujiza commencé gul. Moustapha, niir bu ñu climatisé, te niir ba dafa tolloog parasol, te niir baa nga tuddoon Malick. Moo tax maam Cheikhul Haaji Malick moo xam ka doon keru ca biir niir ba, muy Seyduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax beneen sobiir la, beneen sobiir ba mi ngi firi niiru taw. Mooy keroog bi Madinatul Munawwara amul taw, ñu ñëw ñaan yonente bi sallallahu alayhi wasallam, fekk boobu Alxaaji Baab Cheikh Diallo sa soppe bu Seyduna Muhammad. Ajjuma laa wax de, ajjuma. Moustapha mi ngi sañse lool, taaru lool, yéeg minbar moom Seyduna Muhammad taxaw. Bi muy xutba rek, délégation bi jógee ca Madinatul Munawwara, ca àll ba ñëw ni ko: "Sang bi, yaa ngi xutba de, waaye maral dafa am, taw amul, dañu bëgg nga ñaan taw am." Keroog Alxaaji Baab Cheikh Diallo sa soppe boobu Seydina Muhammad dafa tàllal ñaari loxo ya ni nganam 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 nganam, ni tëf. Ci saa si asamaan si lëndëm, ci saa si mu niir, ci saa si mu lëndëm këriis, ci saa si muy taw di taw di taw di taw ba Moustapha xutba ba pare, ba julli jumaa ba pare, muy taw. Gaa ñi doon ñibbi, ñi doon ñaan si taw, Haji Baab Cheikh Diallo dañoo taw te yóbbaale taw te ba, ndax ñaanu waa ji, waa ji mën a ñaan muy Seydina Muhammad, ñu taw te dem. Ajuma ba ajuma jeex muy taw. Samedi Moustapha ñaanam nga muy taw, dimanche muy taw, altine muy taw, talaata muy taw, àllarba muy taw, alxamis muy taw, aljuma ñu ñaani woon taw, defaat délégation tawte ñaan jàkkaarloog waa ji ni ko ñaanal taw bi arrêté.
La ilaha illallah.
Xoola Moustapha ni nganam nganam, Haji Baab Cheikh Diallo ni nganam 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 nganam, ni tëf, mel ni taw musul am. Xoola Moustapha di ndoxo di wax ak ndoxu taw bi, ndax inondation dafa am. Moustapha ni: "Eh, ndoxu taw, génn leen dëkk bi." Mel ni dañuy dàq ndox mi muy génn dëkk bi ci ñaanu waa jooju tëdd Medinatul Munawwara muy Sayyiduna Muhammad. Sa maam Alaaji Malik ni sabirun sabirun qad azallat wa asbalat lahu fanjala harrun wa zalabu xulun. Pour nga xam ne semaine la, mooy daa saaniyan, daa ñaan na saaniyan yoonu ñaareel ba. Lu ko waral, Xaaja Xasan, lamma shtakaw fawra maaya, mooy ndox ma moo mujj def inondation, ñu ñëwaat ñaan, moo tax mu diire semaine di taw. Waaye fa kaana inkifaafun li sabiri ajilu. Nee na ba muy ñaan, ñaan gu njëkk ga ak ñaan gu ñaareel ga ñoo tolloo ci saasi, taw bi arrêté. Sangu àdduna ak laaxira. Xaaji Paap, Xaaji Moodu, sa maam Cheikhul Xaaji Malik, moom Sayyiduna Muhammad mooy léppam. Téeréem bii ñuy wax Xilaasu Zahab fi sirati xayril arab, nga xam ni suñ Paap mii lay dégg, bokk na ci pédagogie. Booy nettali waxu jàmbur nga ni diw moo ko wax, loolu pédagogie la. Bu ñu yaakaar ni da ngay nettali waxu waa ji rek, xam-xam la, yow yaa ko jàpp, yow mi ko jàpp sax xam-xam la, waaye nag amal pédagogie ni diw moo nettali nangam. Suñ Paap mii lay dégg ni muy Cheikhul Haaji Malick mayyaza lana bayna al ghassi wa samini, du yaa koy wax? Ci yow laa ko déggee de.
Wallaay Fall.
Waaw kañ.
Ma mana de.
Jeex na. Mayyaza lana bayna al ghassi wa samini fi siirati Jeex na tàkk.
xayril arab. Li alimi al allaama.
Jeex na tàkk.
Wa raawiyati al fahama.
Moom la de, Alaaji Malick.
Xaamili liwaay al irfaan.
Moom la de.
Bayna al biidi wa suudaan.
Jeex na, Cheikhul Hadji.
Saaxib al baa al maaruf.
Moom la de.
Bayna al xaasi wa daani.
Moom la de.
Mawlaana Seydi El Hadji Malick ibn Ousmane.
Cey, mi ngi noonu. Moom dafa fexe, Hadji Modou, sama Alaaji Malick.
Waliyun.
Waaw.
Manaar diini alaaw rifatan.
Waaw.
Inaaratu ammat umum Muhammadi.
Waa mani, waa mani, waa mani, waa plateau général, waa quartier général, ana soppe Cheikhul Hadji Malick yi? Yëgoo ni Serigne Alioune Gueye, taalibe Alaaji Malick la, moo wax lii Alaaji Malick.
Ala yawmuhu.
Sëñ Alioune Gueye ne, sëñ Alioune Gueye ne, Hadji Modou Fall, sëñ Alioune Gueye ne bi may ñëw ci Cheikhul Hadji Malick, man lu ma jàng du ma ko dégg, mbabba daara laa woon. Waaye bi ma ñëwee ci Maodo, ba Maodo jël loxoom yu tedd ya, baaraam yu sew ya, dugal ko sama bopp ne nganam nganam, lu ma déggati mokkal ko. Keroog bi El Hadji Malick génne àdduna, moo ko marsiya, jooy ko jooy yu rëy yii, moom la Pape Malick Mbaye di nettali.
إذا نحن جئنا نحو من تعلم وجدناه سهلا لينا.
Waaw, def leen nii waay, def leen nii waay, def leen nii waay. Waaw kay.
لم يشدد.
Tey plateau Cheikhul Hadji Malick la. Plateau Cheikhul Hadji Malick la.
Seydil Hadji Malick.
Cheikhun taqiyun la yuzannu bi ribatin ala istiqamati bil ilahi
moom rek mel nii ma jóge Tiwaawan ñëw fii.
Moom la.
Ci dëkku xalif général.
Waaw.
Ñu fay organiser ziar général. Ma ñëw quartier général di way général.
Waaw, def leen nii waay, def leen nii waay.
ku jug taxaw Yàlla na fi teewaat bis bu mel nii. Wa man lii bi ustaazin yurabbi muridahu bila xalwatin bal himmatin.
Benn par benn, gaawal, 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 gaawal.
maa ngi ñëw. Wa man lii bi ixraaj xaqaa'iq naasihan wa man lii bi tadrasil kitaabi wa musnadi wa man lii bi badlil fiqhi wa nahwi mantiqin bayaani maaniya badi bi mus'idi ay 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 wa man lii bi warshin bal junaydi
benn par benn. Waaw kay, waaw kay. Pape Malick, Pape Malick, Pape Malick, Pape Malick,
wala shaara wa man lii bi aadaabi wa darbin muhaddadi wa man lii bi najmin fi nujumin wa musilin.
Pape Malick, Pape Malick. Waaw kay. Waaw, def leen nii waay, ñu màggal borom parasol.
Su ngeen bëggee ma ñëwaat déwén, loxo ca kaw usolan. Su ngeen bëggee ñu àndaat déwén, jóg leen taxaw awro daar Sidi Hadji Malick yaa ma sol siratal badri miqwade ala yawmuhu.
Wa man lii, wa man lii, Pape Malick, Pape Malick.
Wa man lii.
Waaw kay, Pape Malick, regarde-moi les yeux dans les yeux.
Mooy bët, yeux mooy bët, nee na nga xool ko bët.
Pape Malick, your eyes and my eyes. Loo wax? Wa man lii.
Wa man lii.
Pape Malick, tu me demandes une question, attends un peu, je vais te répondre. Wa man lii.
Ay marafal su ma la wayalee nga firil.
Pape Malick, gaawal. Pape Malick, you ask me question, wait a minute, I will answer you. Pape Malick, loo wax? Dama guddee.
Wa man lii.
Waaw, ma ne ana ñu sopp borom parasol bi, Alaaji Malick Sy.
Wa man lii.
Sëñ Alioune Guèye ne maa ngi ñaan, maa ngi wax ñu wax ma, warlul ma critères yii ci ban sëriñ nga koy gis. Hadji Modou Fall, moom la sëñ Alioune Guèye wax. Woo man lii, ana kan moo ma mën a warlul ba gis critères yii ci sëriñ bu dul Alaaji Malick?
Bi ustaazin.
Ne sëriñ boo xam ne dalay jàngal, oustaz la, waaye avec les critères maraboutiques, ndax ida lam yakun fi cheikhi xamsu fawaidi wa illa fa dajjalun yaquudu ila al jahli ustaazu.
Yurabbi murido.
Maam Alaaji Malick ne yurabbi muridahu, ne sëñ Alioune Guèye nee na sëriñ la boo xam ne Hadj Modou Fall da lay tërbiya ba nga yëg Yàlla, saf Yàlla, di taqamtiku Yàlla, sës rëkk ci Yàlla. Alaaji Malick day jël taalibe yéegal la ba nga mos Yàlla.
Bila xalwatin.
Te xoola, du la wax ni jëlal tur yi nga koy wérd di wéet di def xalwa, waaye doo def xalwa te ci saasi Alaaji Malick piloté la ba nga yëg ci Yàlla.
Bal himmatin misla ahmadi.
Ne waaye yitteem, yitte ci himma ci lay yare moom Cheikhul Hadji Malick, waaye loolu mi ngi ko donnee ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane, waaye mi ngi ko donnee ci yoon ci Yàlla Muhammad.
Wa man lii.
Ne maa ngi wax ñu wax ma critères yii may bëgg laaj ci ban sëriñ nga koy gis ku dul Cheikhul Hadji Malick.
Bi ixraaj alxaqaayiqi naasixan.
Ne génnee yoo xam ne xaqaayiq la, dëgg-dëgg xam-xam, waaye di laabire nit ñi. Waaw kañ.
Wa man lii.
Waaye suñ Babacar Si lan la wax baayam?
Bi tadrasil kitaabi.
Waaw kañ. Wa musnadi.
Wa musnadi.
Baayam.
Wa man lii.
Baayam.
Wal alamul faqihu nazil ilmi xalifatu cheikhina Naja Tijaani.
Xalifa ne sabaniya ma, sabaniya ma, sabaniya.
Loxo ca kaw.
Sabaniya ma, sabaniya ma,
Seydi El Hadji Malick Sy huwa al alamul faqihu ilmi jaxaay xalifatu cheikhina Nahja Tijaani.
naziu Xalifa ne sabaniya ma, sabaniya
ma, sabani.
Sabaniya ma, sabaniya ma.
Cheikh Seydi El Hadji Malick Sy huwa al bahrul xidamu fala yutama.
إذا الأمواج فادت من معاني.
خليل سباني ما سباني ما سباني
سباني ما Loxo ca kaw.
سباني ما سباني.
هو العلم الفقيه نزيل علم.
Xaaji Pape Malick, ma ñëw ci question Xaaji Modou Fall ci Alaaji Malick ak Sayyiduna Muhammad. Wax naa la léegi taalif yi mu ci taalif, waaye bi nga xam ne moo ci gën a siiw te suñu way jur, suñu maam Alxaaji Ibrahima Sakho moo doon wax ni téere bii ñuy wax Xilaasu Zahab, ku fanaanook moom ci biir néeg boo xëyee.